Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Waaye yow digal nga leen ba pare. Daanaka yow digal nga leen. Mooy ñu wàccee seen tension te xam ne nit ñi yemuñ. Am na ñoo xam ne dañoo jafe, am ñi yomb, doomu aadama yi yemuñ. Waaw, ba tax na loolu man li ma leen di conseillé man mooy ñu gën a yoxamal rek. Yoxamal gi nag du bàyyi, mais yoxamal gi mooy ki ñëw ak xëtëram nga xam nooy yow nooyal, parce que yow yaa tànn taxaw ci bunt bi nag, kenn forcé wu la. Yow yaa tànn taxaw fa pour defar. Kon war nga mën a nooy rek ak kii ak nit ki, wax ak moom si njëkk ak tiraanga ba teg ko ci condition yi nga bëgg te fitna du am. Ñu nooyal daal. Loolu laa leen conseillé. Nooyal gi nag duut bàyyi ndeku, parce que fii ku fi nekk di liggéey ak comportement doomu aadama yi tamit mënoo bàyyi ndeku, parce que boo bàyyi ndekoo rek lépp mën na yàqu. Mais nag mën nañu nooyal nag. Nooyal gi mooy mën a maslaa ak nit ñi, mën a ndugg si ak ñoom, di leen yombalal dugg bi génn bi ba lépp rafet. Benn xaccoo du am, coow du am benn, parce que it ñoom seen yéene mooy lépp baax rek, jekk ñu gàmm si jàmm, gàmm gu ji jeex, kenn ku ne ñibbi si jàmm. Kon ñoom bëgguñ fitna. Ñii ñëw it xëta sago lañu leen du ñëwee. Waaw, ndax gàmm gi fi ne fi mu toll nii, amul kenn kuy fanaan ci dëkk bi te xalaatoo ñëw ci gàmm gi. Loolu moom Yàlla moo ko def. Kuy ñëw nag yaa ngi ñëw comme ni ko sëriñ Madiou di waxee, yaa ngi ñëw pour da nga am place wala doo am place. Waaw, mën nga ñëwee xëtër. Mais yow mi taxaw si bunt bi, nga xam ne yaa tànn loolu taxaw fa di lëggeel Seydi El Hadji Omar, nekk ndawam, bëgg fay ak Yàlla, yow yaay oyofal sa bopp, suufee, négocier ko, waxtaan ak moom ba mu mën a dugg, ngeen séq jàmm rek, fi nu du am. Parce que yow loolu ngay woote, kii ñëw tamit loolu lay woote. Waaw, mais nit ñi yemuñ nag. Waaw, ñu wàcc rek nooyal, loolu la am lu mu leen di conseiller ci loolu.
Alaaji Madiou, soo amoon looy baaxee xale yi, ñi nga xam ne ñoom ngeen dénk daayira bi, ndax yéen a sos daayira bi, te alfadlu lil mutaqaddim, nga neel moom ñeel na ki jiitu. Léegi yow boo doon conseillé xale yi ak sooy conseillé itam ñi nga xam ne ñu ngi waajal gàmmu ci di ñëw ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, lan lay doon?
Jërëjëf, lu am solo la, message la bu may lancé waa daayira bi ak ñi nga xamante ni ñoo bëgg boyekoo fu ne ci àdduna pour gàmmu ci Daaru Salaam. Bi ci jiitu mooy ki ñuy fekk si mooy daayira bi. Lañ daan def loolu laa leen fàttali, ñu def ko nañ ko daan defee, waaye mu gën a rafet. Ñu def lañ daan def mu gën a rafet, ñu muñ lañ daan muñ mu gën a rafet. Alaaji Omar Ndaw mii ñuy jëfal, ku Yàlla narta fay du la tàggat nga jëfal ko. Alaaji Omar Ndaw wax ne fii ci mbaaram mi mooy jën yooyu ma doon junju ne mag ñi ko sampoon, amoon na si kenn si mag ñi ku xaw a saayre si ñi manoon nag la si ba ñuy samp jën yooyu, ndax garab yu mag la woon, waaye ku amoon kàttanu liggéey la, ku amoon kàttanu liggéey la, waaye amoon kàttanu liggéey la sëriñ bi. Si ñi mënoon si jën yi la, sëriñ bi moo ko waxal boppam ne ko yaa ngi jaar yoon wi, man maa ngi jaar yoon wi, waaye su ëllëgee suñ dajee si kanam Yàlla danaa lay sa diggante Yàlla nga dugg àjjana. Kon kuy liggéeyal Alaaji Omar Ndaw ci kaw suuf, war ngay xam ne sa fay ëllëg soo duggee biir suuf mooy àjjana la. Alaaji Omar Ndaw mu ne maa ëpp pas-pas ñëpp. Wax na ne Alaaji sëriñ ba mu ko fekkee fa mu ko fekk da liggéey di tarbiya si moom, jàpp ne liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi mën na see amee pay ak Yàlla. Alaaji Omar Ndaw mu ne pas-pas bi mu xamoon bay liggéey ba yaakaar ne Yàlla mën na ko ci fay, bu ko raw la xam ne ku ko liggéeyal Yàlla fay ko. Kon wër na ne ku liggéeyal Alaaji Omar Ndaw Yàlla dana la fay. Si kaw suuf dana la fay, si biir suuf dana la fay. Dafa am benn bis si jamonoom, toolam yii si penku bi, si côté kër gu mag gi te Cheikh Habib di ko bay léegi, ñu oote fa mbay, liggéeyam mbay. Mu toog ba yoor yoor, noonu la daan def. Mu ndaag ndaagam lu jekk loolu jëm fa. Ba mu demee ba nit ñi séen ko, fekk na xattaan yaa ngi tooy, ñi ngi bay ak soox soox, yaram yi tàng, ñu seen ki ñu gën a bëgg ci àdduna mu ngay ñëw, muy xaw su jaami Alaaji Omar Ndaw. Bi mu ñëwee nit ñi di yuuxu di fetteeku ngir sofeel cofeel guñ am ci moom ak tàggatu guñ tàggatu ci liggéeyal ko. Mu laaj kenn ci njabootam ne ko yëngatu bi lan la? Mu ne ko bàyyi ñii de cofeel gu ëpp lañ am ci yow rek.
Bay ba seen yaram tàng seen la bëgg moo tax ñu yëngatu nii. Fekk mu ngi am benn kii mu rukk ko ne ko hey, suñ mënoon a xam ñi ma liggéeyal ba tëdd si kër gu mag gi, kon li ñu ma defal xeeb ko. Ku mel noonu nag.
Suñ mënoon a xam.
Waaw, suñ mënoon a xam ñi ma liggéeyal ba ma leen jërëjëf ñu tëdd si kër gu mag gi, kon ñii liñ def xeeb ko. Alaaji Omar Ndaw mu ne maa ëpp pas-pas ñëpp, fàggul naa taalibe loo xam ne su hijjaab dañoon ñëpp dañ xam ker ci sama kanam. Kooku ku koy liggéeyal war nga xam kan mooy liggéeyal. Alaaji Omar Ndaw mu ne su hijjaab dañoon ñi ma topp duñ ma baax ndax duñ gis lu ma tane, waaye ñi ko topp duñ ko baax ndax duñ gis lu mel ni moom la. Alaaji Omar Ndaw mii ku Yàlla narta fay du tàggat la nga liggéey. Alaaji Omar Ndaw ku mel ni Alaaji Sëriñ su ko jaayee léppam, te moom moo wax ne bañ ko tëralee ciment ak fer ak béton ak matérielu tabaxal ko jumaa, dafa sëgg ba ci kanam mu ci bopp bi ne xellante woon la ma jëfoon, la ma jëfoon démb, su ma wóoroon ne dañ ma ci fayee lu mel nii sama bakkan bi du ko fekkee, konoon danaa liggéey ba sama bakkan bi du ko fekkee.
Alaay Sëriñ.
Alaay Sëriñ moo waxal. Alaaji Ma Ndaw mooy képp ku ànd ak moom loo ko mën a defal da nga réccu. Soo jëfee da nga réccu, soo jëful da nga réccu. Soo jëfee li lay réccu loo mooy ndekam su yàllante woon ma jëf lu ëpp lii, am loo ëpp lii, ndax moo ëpp pas-pas ñëpp. Loo jëf fayam moo ëpp li nga jëf. Fu nit toll mooy fa nga jëf rek, fu nit toll si moom mooy fa nga jëf rek. Lu nit jëf na gis ko moo ëpp pas-pas ñëpp. Nit mënu koy defal lu ëpp lum lay fay, mënu nekk. Kum fay na nga rus. Kooku nag yéen waa daayira Ahlu Mahabati, yéen ndaw ñiy tàggat seen bopp, yéen ndaw ñiy jël seen aduna def ko muy liggéeyal Alaaji Omar Ndaw, di xëy di liggéey, di gont di liggéey, jël seen xaalis cotisé ko, ñii 20 000, ñii li ko ëpp, ne dañuy terali guddi gàmmo ci xadarab Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, yéene ne ci kanam jullit ñi, kenn nekkul seen gannaaw. Lu rëyee lii nit mënu koy jëf, kenn mënu jëf ci kaw suuf lu ëpp liggéeyal ku mel ni Alaaji Omar Ndaw. Kon xam ngeen fi ngeen jëm si, xam ngeen li ngeen di fekk si, xam ngeen ki ngeen di fekk si mooy Mawlana Seydi El Hadji Omar ak xalifaam beeg njabootam ki. Yéen la Yàlla teralee toog jiitu xalifa bi ngeen jëlee ko kër indi ko installé ko ci banc bi mooy toog mu fanaan ci gàmmu gi. Yéen la Yàlla teralee ngeen jëlee ko ci néeg baayam yóbbu ko ci jumaa ji. Loolu nag ku ko Yàlla defal war ngay xam lim la defal lum la. Lu la nit wax mu naqadi la, sànni ko sa àll ba. Lu la nit wax mu xamee ne nii lu mën a yëngal xol la, baal ko te Yàlla tax. Ni nga koy baalee mooy ni la Yàlla def man, ni la Yàlla def pour nga liggéeyal Alaaji Omar Ndaw. Loolu laa amoon lu may lancé ñi nga xam ne ñooy daayira Ahlu Mahabbati, di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen kañ, di leen wax ne fi ngeen ne noonu la, ni ngeen di doxee noonu la, ñu ngi fii waaye dara umput ñu. Loxo yiñ teg daayira bii loxo yu ñoŋ la, loxo yu set la, loxo yu sell la, loxo yu yóbbu daayira bi ci kanam la. Waaye da ngeen xam ki ngeen ko seqal. Yéen ñii bokk ci daayira Ahlu Mahabbati, su ëllëgee yéenay nangi seen, yéenay nekk seen sangi famille, famille yi ngeen bokk yéenay nekk sang ya, insha Allahu taala. Du ngeen torox àdduna, du ngeen rus àllaaxira. Moo man ci nitam fii ci àdduna, moo man ci nitam ci àllaaxira. Soo taseeg moom àllaaxira dana gis yonent bi salaa salaam, te suy gis yonent bi salaa salaam taalibe mi lay àndal, te ku narta taxe ëllëg doo gis yonent bi salaa salaam. Wala qini murtadaaka yawma tabxasuhu yaxloo nakaabira wala qinaa rabbana, wala qinaa rabbana moxtaara sax watana yawmal qiyaamati. Kon ne leen wóor ne ku ko liggéeyal da nga am teraangay xaduna, da nga am yërmande àllaaxira. Yéen Yàlla boole defal ñu sutura. Ñi nga xamante ñoo bayee ko di ñëw Daaru Salaam, nañ xam ne pàkk bi ñu jëm pàkk bu boo xëy na yar moo fi jaadu, teggin ju mat sëkk, respect bu mat sëkk. Ki ñu fekk si mooy xutbu sama Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ak njabootam. Kon dañu war a am pas-pas, war a teg si teggin. Soo ñëwee ki nga xam ne mooy organisé, su la waxee toogal fii toog fa, su la waxee defee ni def ko, bëggul lu mooy rek li jafal affaire bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag Sëriñ Habibu ci émission bi ndax am na solo. Site bi mu ngi liggéey liggéey bu ama am solo, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.